Ay journalistes yu bëri, yéen ñi boo leen fi nekkuloon, ñun opposition bi ñu tumuranke dal ñu, parce que toppoo leen seen bànneexu bakken pour dem fale ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci taaxuraanu national. La la xew fale du manifestation, c'est du lëmbal national, c'est du tappale national, c'est du ramtam bitam national. Li xew fii, loolu moo war a yëkkati askan wi. Nous avons malheureusement un premier ministre qui n'est intéressé que par sa personne. Nitam rek moo ko ñor. Tu ne peux pas hériter ou être à la tête d'un pays comme le Sénégal, marqué par des difficultés de tous bords, marqué par une précarité exceptionnelle. Ce que nous sommes en train de vivre au Sénégal, nous ne l'avions pas vécu depuis 1994. Tant de dévaluation. Ousmane Sonko nekk njiitu réew moomu, yow nga digg fi, dugg nga fi ba digg ne di nga ñu andi yonente Yàlla Mohamed, tegal ñu ko, jafe woo ko. Donc tu as des multiples promesses à respecter. Yaa fi diggee woon ne yow boo faloo di nga criminaliser homosexualité. Yaa waxoon ne yow boo faloo di nga abroger la loi d'amnistie. Yaa waxoon ne boo faloo Sénégal dina soppeeku, suñu robinet yi dinañu xelli Coca Cola. Yow bëggoo ñu fàttali la li nga xam ne moom mooy scandale yi am ci réew mi. Yow yaa nekk premier ministre boo xam ne 8 milliards reer na fi, bëggoo kenn ku ko waxtaanee. Nga nekk premier ministre boo xam ne 37 milliards u ASER reer na fi, nee na mes kenn xamul fu mu dugg.
Moo ko
bëggoo ñu waxtaanee ko. Nga nekk premier ministre réew moo xam ne 100 milliards reer na fi. Cheikh Gueye nekk DG wu LONASE défier leen ne convoqué leen ma, invité leen ma, woo leen ma, ma ñëw wax leen fan la jaar. Kenn woowu ko. Yow amoo sañ-sañ lu dul di woo say askan, woo sa militant, nee leen dañuy def fête nationale pendant que ndeysaan les Sénégalais suffoquent. Ba tey gi y a des parents yoo xam ne amuñu nu mu tudd fourniture scolaire pour seeni doom yi. Voilà, un congé inédit. Pendant ce temps, vous avez des parents yoo xam ne ba léegi inscrire luñ seeni doom. Touba est toujours dans les, nous avons une banlieue toujours def lu dul naan day woo Sénégalais yi, woon leen une vantardise qui ne dit pas son nom, une, je sais même pas comment qualifier l'acte qu'il vient de poser pendant que le peuple brûle dans sa souffrance, pendant que ce pays traverse une situation économique exceptionnelle. Ousmane Sonko n'a rien à faire lu dul prendre suñu xaalis di ci fowe.
Atteindre ngeen seen objectif? Est-ce que vous avez atteint votre objectif?
Nous avons au minimum 40, 45 départements.
Ñi ñaxtu ndax ñun démb ñoo doon ànd ak ñoom di xeex ak ñoom ngir démocratie bi sax, ku ci nekk yor sa ak ak sa yelleef. Konte ren dëkk bi demee ni nii, dund bi metti na, jafe-jafe yi bëri na, ku ci nekk am nga droit nga ñaxtu. Ñaxtu boobu nag, bépp Sénégalais bi nga xam ne ni sa devoir la ak sa droit di yow ñun déposé woon nañ le 8.
Ablaye, alors Thiam, teewaay bi nga gis, Waaw, mën na taxawee.
Mën nañoo taxawee nii.
Ablaye Thiam, gis nga ku ñëw ñu jàpp la.
Voilà, ba ñu li xew Sénégal, c'est extrêmement, extrêmement grave. Ñun dañu bëggoon a participer ci démocratie du Sénégal. Tey mu nekk date bu historique ci histoire politique du Sénégal. Ousmane Sonko woote, moom mi premier ministre, ci benn jataay. Ñu waroon am ay milliers, des milliers de Sénégalais yu ko waroon a dem fekk ji. Ñun ñu woote ci beneen côté, am ay milliers de Sénégalais yu waroon a ñëw fekk si ñu. Mu nekk benn journée de gala démocratique du Sénégal, mais ñun ñu xañ ñu suñu daje. Loolu recul démocratique la. Tey waroon na nekk bis bu historique ci histoire Sénégal, bis bu historique ci date bu Sénégal di togg ci politique, le 8. Ousmane Sonko mi jiite nguuru Sénégal woote ci benn bërëb ak ay junni junni Sénégalais yi ko gëm dem pour déglu ko, mu rafet, nekk lu naat, lu taaru ci Sénégal. Ñun ñu woote ci beneen côté ci histoire Sénégal, ñu dajaloo fa, mu nekk lu rafet ci politique gu Sénégal. Mu jaar ci préfet pour ñu interdire ñu ñu war a dajaloo. Loolu faiblesse la. Le Sénégal est un pays démocratique, am ay acquis démocratiques. C'est ce qu'on appelle la partie rayonnante de la démocratie de notre pays. Loolu la ñu nawee. Tey buñ ñu ko xañee, mooy dañoo am régime boo xam ni régime bu faible, di jaar ci li nga xam ni ñoom ñoo am droit wu def violence légitime, muy police ak gendarmerie, ñu ñuy xañ suñu ay ak suñu ay droit. Jàpp nañu ci ñun ñaar, jàpp nañu Djiby Ndiaye, jàpp nañu yeneen membre ci l'opposition bi. Nañu leen libéré nu mu gën a gaawee. Sénégal fi mu jëm baaxul. Képp koo xam ne am nga information ci réew yi nga xam ne am na fu mu jaar, te climat boobu la ñu yore, réew yi am ay guerre ba jeexal, climat ba fa am moom la Sénégal am te àgguguñ ci ñun. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dëkk bi kenn gisatul 10 000 francs circulé, kenn gisatul oto yi war a circuler ci réew mi circuler. Ah, nit ñi amatuñu essence, amul benn kër bu fi am trois repas par jour. Kër goo fi dugg, yéen a ngi gis disjoncteur yi, mooy woyofal bi mu ngi signalé rouge. Réew mi metti na, tàng na. Ñu waroon a tabaxaat suñu réew ci dëgër lay pour suñu économie mën a dellu si waat, waaye ñu nekk fi Ousmane Sonko di utiliser police ak gendarmerie, ñuy jàpp di ñu maltraité. Mais nañ ñu jàpp ñun ñëpp dugal ci kaso bi, nañ ñu jàpp ñun ñëpp dugal ci kaso bi. Damay interpeller képp kuy Sénégalais di.
Tout sauf Sonko.
Sauf Ousmane Sonko.
Te loolu
Ñu waxoon ñu ne Ousmane Sonko fii lay jaar.
Gars yi, Gars yi, gars yi.
bokkoon condition bi. Bokkoon ñu waxoon ne Ousmane Sonko fii lay jaar, moo tax ñu tere manifestation, mais gis nañ ne finalement jaar.
Waaw, mais loolu ay caaxaan la. Moo lay wan ne tey dañoo instrumentaliser business bi rek quoi, parce que bëgguñu gars yi ñu dajaloo fii am doole. Moo tax ñu ne yoon bi yoonu Sonko la, mais ñun lu suñu yoon si fi Sonko war a jaar, parce que justice su dëkk bi yàgg na woo Sonko ne ko jaaral fii, te mooy ndey ñëpp. Sonko ne du ma jaar fi ngeen ma xàllal, te justice boobu moo nekk au-dessus de tout le monde. Te yàgg na wax Sonko tracel naa la yoon, jaaral fii. Sonko ne ko jaarul foofu. Donc ñun aussi mënuñu nekk ay Sénégalais yu taxaw bëgg a manifester fenn, ñu ne waroo leen fi taxaw ndax fii la Ousmane Sonko di jaar. Fi Sonko di jaar, ñun suñu yoon nekk si. Ñun fi ñuy manifester la ñu xam. Loolu mooy dëgg.
Benn instant, est-ce que kon du ñu mën a wax ne victoire opposition bi la, ndax newul na dañu ragal opposition bi wala?
C'est ça, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Rif moo doon wax sànq, Rif moo doon wax sànq gars yi mu ngi noonu. Alors c'est ça, kon yéen a ko déggandoo. Lu mën a xew daal, en tout cas mooy que ni gars yaa ngi ñëw, on va voir ba xam ndax dañuy après procéder. Ablaye, wax si Ablaye, ñu dem. Ablaye, ñu taxaw. C'est ça, on va justement voir ba xam exactement ñii ci lan lañ nar a jëm. On va justement xool ñoom ci lan lañu jëm, ci ñan lañu jëm, ci ñan lañu jëm. Ah oui, bien sûr, lan la gars yi di lan la. On avance doucement, on avance doucement pour avoir justement des images. Ñu xool ba xam justement lan rek la gars yi di teg.
Il faut avancer, ngeen di filmer rek, avancer.
Yaa ngi taxaw. Alors mu ngi noonu, tout façon waaw, dama lay wax rek. C'est ça, yéen ñi nga xam ni kon yéen a ngi ñuy bàyyi xel, dégg ngeen li nga xamante ni si moom la Rif wax. Ñoom teem seen yoon nekk ci ba xam on va voir ba xam les awa jàppal ma, jàpp nan Rifu, embarqué nan Rifu, arrestation de Rifu, l'arrestation de Rifu. Rifu la gars yi di jàpp noonu, mu ngi noonu. Rifu la gars yi embarqué, bettuñu woon Rifu, Rifu la, moom la gars yi jàpp. Waaw, Rifu la gars yi jàpp nañ ko, gars yi arrêté, gars yi jàpp nañ ko. Mu ngi noonu, Rifu la gars yi jàpp nañ ko. Ablaye, zoomal ma egg kii bi. Mu ngi noonu, Rifu la, Rifu la gars yi jàpp ko, moo nekk le rappeur Rifu. Mu ngi noonu, mu ngi noonu la gars yi jàpp noonu di ko yóbbu. En tout cas doy na waar. Tout le monde, képp ku génn, gars mu ngi ne dugg na ci oto bi, gars yi dugal nañ ko ci oto bi. De toute façon c'est ça, fii képp ku fi taxaw gars yi dañ lay jàpp. Ku fi taxawaa ñu jàpp la yóbbu. Ku fi xandaalu rek gars yi dañ lay jël dugal ci biir oto bi. Mu ngi noonu, en tout cas ku fi taxaw mu ngi noonu. Ñu dem xool jël keneen, ñu jël keneen ba xam lu muy wax moom tam.
AFP, man maay porte-parole adjoint bi, Babacar Sadio Soxna. Li ñuy def nii dañ koy continuer di ko def, te nag combat bi combat stratégie la, te dinañ dawal suñu stratégie. Leader yi ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi def li ñu war a def, te incha Allah on va réussir ce combat là, parce que ñun askan bi lañ taxawal. Moment bi nga xam ne nii, ñu ngi boo demee tey Kédougou, nga dem Kidira, nga dem Bakel, mbënd mi mu ngi rey nit ñi. Nga ñëw Touba, digoon nañ ñu 8 milliards Kédougou ak Bakel, gisuñu ko. Touba def wax nañ leen 2 milliards, gisuñu ko. Kaolack bi ma dëkk man, Babacar Sadio Soxna, mbënd bi mu ngi rey nit ñi. Vallée du Rift bi mu ngi rey nit ñi parce que ñàkkuñu ñi nga xam ne nii mooy mala yi. AFP nag,
Léegi sa kanam.
Ah. Waaw, Rifu dañ ko jàpp parce que xam nañ ne Rifu mun na waxal opinion bi parce que dañ koy déglu, mais nag ñun dañuy dox te kenn du ñu tere dox.
297 297. Ok, waaw, c'est ça. Alors ba rek dimbali ma rek, damay bañ a jàpp. C'est ça, gis nga les policiers sont là. Li nga xamante ni si gis nga mu ngi noonu, les gars yi ñu ngi noonu. En tout cas képp ku nga xamante ni si yëkkati nga kàddu rek, dañ lay daal di, yow moom dañ lay daal di jàpp yóbbu. Am moom ñu sikk sàkk. Loolu moo nekk li nga xamante ni moom moo fi xew. Vous avez vu les policiers, vous avez vu ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les forces de défense et de, waaw, ce sont les gendarmes quand même ñoo nekk noonu, mu nekk les forces de défense et de sécurité.
Sànq ni suñu kanam ci la ñu embarqué ki nga xam ne moo nekk le rappeur Rifou. En tout cas ñu yor seen ay sac, kenn xool boo xam ñoom ndax dañuy waay wala ki wax sànq moo nekk Babacar Sow, moom moo nekk le porte-parole, waaw, moo nekk le porte-parole de AFP, moo nekk le parti de Moustapha Niass. Mu ngi noonu. En tout cas kon ngeen xam ne toute façon gars yi ñu ngi noonu ci kanam, ay quelques militants ñoom ñoo fi nekk. Toute façon li ngeen xamante ni si moom moo nekk di xew ci dëkk bi daal nekk loo xamante ni ñoom ñëpp jàppoon nañ ni lii waru fi rek daal di mën a demee. Toute façon li nga xamante moo leen xew, ñoom militants yi ñu ngi ne di wax, mais en tout cas ba léegi ni ñun gisaguñu Bougane, gisuñu Bougane moo woote national, gisaguñu Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, gisuñu aussi Thierno Alassane Sall, gisuñu Pape Djibril, gisuñu aussi waa Amadou Ba ñu fa responsabilité. Démb Jaraaf Ndaw ñëw na son plateau ne ma day dem, mais ma dégg Jaraaf teg bu ma la ay gët. Kon Jaraaf Momo Cissé anam ñu dem. Alors waaw, moom la, Momo Cissé la, moom la, waaw, mu ngi ne ci kanam. Kon mu ngi noonu. En tout cas li nga xamante ni si toute façon am na ba des mooy que ni ñu bëree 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 bëri nekk ñi nga xamante ni si ñoom ñoo peut-être de certains journalistes entre autres, ñoom ñoo ngi fi. Toute façon li ngeen mën a jàpp mooy que ni daal mbir mi nekk na loo nga xamante ni justement doy na waa, parce que tey gars yi muy leen fu njaqate naaka. Alors ñoom Papi Kane. Alors muy noonu. Kon li nga xamante ni si am na ba des rek mooy li nga xamante.